Bi mbokk yi, ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar dañ koy door ak wàllum tàggat yaram, dem ca Cameroun, ca Bafoussam, fekk fa kenn ci ndaw RFM di Youssouf Bodian. Youssouf, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène, di nuyu ñëpp.
Xew-xew bi mooy match Sénégal Malawi, ñetteelu match suñu gaynde yi war a am ci kanam tuuti. Lan lañ mën a jàpp ci match bi fi mu toll nii?
3 waxtu moo ñu kon séparé ak match bi. Coup d'envoi bi di 17h fii, 16h foofule ci Ndakaaru. Jàppale ni kon nouvelle bu neex bi depuis démb ak ci démb mooy ñëwaat ci équipe bi cadre yi, maanaam tey Aliou Cissé am na joueur mi yëpp ñi mu convoqué, am son Sarr mi nga xamante ni dafa amee gaañu gaañu te mu waajal boppam ca Espagne. Jàppale ni kon loolu tax ba ay changement am. Jotaguñu lii di 11 officiel bi, mais ci ay xibaar yu ñu taataan di Edouard Mendy dina ñëwaat ci but yi, daal di wutu Seny Dieng. Kalidou Koulibaly moom it dina jëlaat place am ci wetu Abdou Diallo ci défense bi. Ñëwaat cadre yi tamit dina tax kii di Bouna Sarr mu dina reculer ci côté latéral bi, latéral gauche bi, Saliou Ciss nekk fa. Lu bees ci milieu bi tamit ñu annoncé ñu ko di kii di Nampalys Mendy moo joué ci wetu Cheikhou Kouyaté ak Idrissa Gana Gueye. Jàppale ni tamit di kii di Sadio Mané, Abdou Diallo ak kii di Boulaye Dia la ñu annoncé kon ci attaque bi. Xam nga Sadio Mané ci ñaari match njëkk yi, ginnaaw attaquant yi la doon joué, mais bi yoon mun na am sax ñu gis ko ci côté gauche bi mun joué ailier, kon Boulaye Dia daal di samp.
Loolu Sénégal te équipe type lay teg.
Enjeu bi nag dafa rëy parce que match bi, Aliou Cissé wax na ko démb, Sénégal donte sax jege nañ qualification bi, mais il faut ñu confirmer qualification boobule, daal di rassurer supporters yi, mais aussi jéem a jël place bu njëkk bi. Su ko defee ñoom du ñu bouger ci huitième de finale yi, fii la ñuy des daal di recevoir seen adversaire ci kon huitième de finale yooyu leen. Côté supporters yi nag, da ngeen gis certainement tey mbooloo gën a bëri que ñaari match yu njëkk yi. Li ko waral mooy 12e gaynde bi, ñoom ñu ngi fi, mat nañu ay 100 ñu jógee Sénégal, ñu nekk ci sous région bi fii Afrique centrale, ñu nekk Cameroun, waaye tamit avec Casa ñu ngi fii. Te tamit ci dëkk bi am na lu soppeeku parce que da nga gis ni stade yi dafa doon vide depuis le début, parce que pass sanitaire bi, maanaam vaccination bi noonu laaj gars yi fii ñoom farataal ñu ko, ba tax na gars yi duñ doon ñëw. Mais ci match bi passé dafa mel ni dañoo bàyyi ñu dugg pour ñu mën a am ay mbooloo. Am na sax ay bus yu maire bi jël def ko ci ville bi. Ku bëgg a dem stade da ngay dem gratuitement, ñu yóbbu la kon nga daal di dugg pour kon mu mun a am ambiance ci stade bi. Kon ci kanam tuuti incha Allah, ñun ñii ñu ngi nii àgg nañu ci stade bi. Dañuy def formalité yi daal di dugg ci biir pour teewee match yu am solo bi diggante Sénégal ak Malawi, 17h fii, 16h ci Ndakaaru.
Incha Allah, Youssouf Bodian, daañu ci ànd ak yéen, yow ak Soda Thiam di ndaw yu RFM. Match bi kon 16h lay doon, nara nekkoon 17h foofu lay ca Cameroun. Youssouf Bodian, ñu koy sant di koy gërëm, nekkoon en direct foofa ca Bafoussam, nga xam te ne nee na yegg si na sax kon ca stade bi match bi war a amee ci kanam tuuti lay. Lu jëm ci match boobu nag, ki nga xam te ne mooy Cheikh Gueye di entraîneur équipe bu Jaraaf, moom li mu gis moo di ne comme ñi feebaroon ñëpp ñëw nañu, Sénégal war na mën a teg équipe tibam, su ko defee daal di am ndam ci match bi. Ñu teewlu Cheikh Gueye ci jokkoom ak Fatima Tali.
11 bi dina jafe ma mën si wax ndaxte nekkuma ak ñoom, nekkuma tamit ak ki nga xamante ni moom mooy kiy tàggat xale yi. Mais njort naa ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay joueurs yu mag yi nga xamante ni nekkuñu fi woon fan yi te Yàlla def ñu nekk si anam yu baax, war nañ mën a dugg football tey. Ki nga xamante ni aussi Sadio Mané, ñi ngi njort ni tamit système boo xamante ni indi nañ ko muy 4-4-2 wala 4-3-3, mu war a mën a nekk si position boo xam tey tax mu mën a affirmé wu. Te loolu pour mu mën a affirmé wu bu baax, gis nañ Sadio bu nekkee si côté yi mën na affirmé wu bu baax a baax. Kon njort nañ mën a nekk si côté yi. Su fekkee milieu à 3 aussi, bu footballee comme organisateur aussi, mën na affirmé wu bu baax a baax. Pour njort, pour wax la ni rek si 11 yi tàmbali duñ si mën a sori, mais njort na ni position Sadio Mané dina wuuteeg match yi nga xamante ni moom la ñu génn. Match la boo xamante ni dina xaw a dina metti si ñaari équipe yëpp, ndaxte équipe bi nga xamante ni moom la Sénégal di dajal di Malawi dafa bëgg moom it def match bu baax pour mën a qualifier deuxième tour. Waaye Sénégal ci match yi mel nii dafa war a dëggal boppam ba nga xamante ni cër bi ñu ko joxoon muy première équipe africaine ñu gën ko ko jox. Mais pour loolu mën a am, il faut tamit cër bi nga xamante ni moom la doon jox équipe yi mag yi mu jox équipe bi mën a def match, ndaxte bu nu fàtte ni li nga xew fan yi si équipe yi nga xam ne dañuy wax ni équipe yu ndaw lañu ak équipe yi nga xam ne dañuy wax ni.
Mu nekkoon Cheikh Gueye di entraîneur pour Jaraaf doon jàngat match Sénégal Malawi. Match boobu di am kon 16h heure Ndakaaru, 4h nar a nekk 17h ca Yaoundé. Ñu fàttali ne ci même heure boobu tamit la yenn ñaari équipe yi nekk ci poule bi di jouer, muy nag Guinée ak Zimbabwe. 1 heure tegal 7 minutes ci port bu Dakar.
Man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu ngi leen ko doon wax bi ko léegi, jëm nag ci ay ngànnaay yu takku toll ci 3 milliards ci sunu xaalis, di ngànnaayu guerre yoo xam te ne dañ ko jàpp ci benn bateau boo xam te ne ñu ngi ko jàppee ca port bu Ndakaaru. Nit ñi nga xamante ne ñoo yoroon ngànnaay yooyu nag toll ci ñeent, muy nag ñetti doomu Ukraine ak benn doomu Grèce. Jamono ji sax ña nga ñuy de garde à vue kon ca brigade port bi nekk kon ca port. Ñu waa douane nag def lu ñu mel, ñuy wéy l'enquête bi di xool mbir moom naka la demee, fu ñu jëlee ngànnaay ak fu ñu ko doon yóbbu. Ak lu mën a xew, mbir moomu nag jur na tiitaange bu nu sukkandikoo ci waa Malawu, di kuréel goo xam te ne day xeex wàllum ngànnaay ci Afrique sowu jant. Nee na nag doy na waar, te nag loolu dafa wane ne rek Sénégal war na gën a bàyyi xel wàllum géej gi ak wàllum ngànnaay yi fay jaar. Seydou Nourou Ba.
Youssouf Badji moom moo yor programme sous régional buy xeex lépp lu jëm ci arme légère ci Afrique sowu jant, ne nag li nga xam ne douane def na ko, maanaam téye ay armes ñu xayma ko ci 3 milliards, dalal na xelam.
Avec corruption bi, xam nga tamit yëpp ay nit ñooy yombal yenn yi. Waaye comme dem nañu ba suñu douane dem ba gis loolu, donc ça veut dire que am nañu benn doxalin bu leen informé ba nga xam ni bu armée bi wàccee Dakar rek ñu jàpp ko.
Waaye nag moom yor programme sous régional bi xeex lépp luy arme légère ci Afrique sowu jant nag ne am na njàqare. Li ko waral daal mooy gis nañu daal ci waaxi Afrique de l'Ouest bëri na li fay jaar ci ay armes, te sax at wu ne 14 milliards ci ay armes la ñu defar, te Afrique de l'Ouest ba Sénégal duñ ci mucc.
Dafa mel ni rek nit ku ne rek am nañ ko, am nañu ñaari bal yuñ la jagleel ci àddina gi. Et imaginel ñu ngi defar plus de 14 à 15 milliards d'armes annuellement yoo xam ne dañ koy tas.
Cheikh Tidiane Cissé moom coordonné mouvement boobule ci arme légère fii ci Sénégal ne nag foofu ñu bàyyi xel géopolitique ci Afrique sowu jant ndax li xew ci jamono jile.
Mënul dalal xel, ndax fépp fu ñu waxee ngànnaay day yóbbu fitu doomu aadama, rawatina nag ñiy dund jamono ji nga xam ne lépp dëkk yi ñu wër yëpp am ay jafe-jafe, terrorisme baa ngi fekk yi ni mel. Loolu nag buñ ci tegee nii jàpp nañu ay munitions ci ay njëg waaye toll ci 3 milliards ci suñuy koppar. Yaakaar naa ni war nañu si tiit tiit bu baax a baax a baax, ndax contexte bi nga xam ne ci la amee, Mali am problème tey ji dañuy tëj ay frontières ak yi ni mel, yooyu yëpp boo ko boolee damay wax ni kat danger la pour ñun ñëpp daal.
Trafic arme doon lu am buñ sukkandikoo ci boobu le mouvement buy xeex lépp luy arme légère ci Afrique sowu jant. Buñ ko nag jëlee ci Sénégal, la ko tàmbalee Guinée Bissau jaare ko ba Sénégal dugg biir Ndakaaru am na fa, te ñu bëri na dañ koy jëfandikoo yooyu lay arme ngir daal di aar marchandise bi nga xam ne daanaka dafay ànd ak fraude, waaye tam ngir xeex liy faral di am ci wàllu crime ci frontières yi.
Seydou Nourou Ba. Xew-xew bi di rentrée cours et tribunaux, di xew-xew bi mandargaal ndorteel liggéey bi ci ëttu àtte yi ci réew mi, ñu koy amal waxtu wi, muy am nag ci teewaayu président Macky Sall. Ren nag li ñuy waxtaanee di jëm ci wàllum yoon ak coowal su fi nag lañ fexe ba doxal lii di loi sur le domaine national. Tax nag RFM profité ci kon def gëstu lu jëm ci wàllum suuf ci Ndakaaru. Coowal suuf li mu fiy faral di am bëri na lool. Mohamed Ali mu baax.
Problème suuf Dakar ñaar ba ñetti façon la. Xëccoo suuf diggante état Sénégal ak ay particulier, daanaka ay communauté. Boo xoolee domaine national, ki moom suuf si mooy ki ko exploité. Moo tax communauté yu bëri jot nañ kon jaar profité ci li nu mel ci colonisation bi, defar ay titres fonciers yu bëri, te loolu day indi problème diggante état bi ak yenn communauté yi, ku nekk kon xëccoo suuf soosule. Adama Gaye, expert ci wàllu décentralisation.
Et l'ensemble des familles lébu presque ñoom ñëpp doon nañ dem ci colon bi, am fa seeni titre, am kayit yoo xam ne day wane ni fii ñoo ko moom. Léegi bi domaine national bi dikkee après l'indépendance, terre yu bëri yooyu dañuy wax ni ci domaine national la bokk, mais terre domaine national bu waa ji génnee kayit ni mi lii maa ko moom, colon bi avec tam avec un titre boo xam ne lii war na moo ko moom, pour ngeen domaine national dafay jafe, ci day indi ay conflit.
Am na itam ay problème suuf diggante nit ak nit wala diggante communauté ak benn nit. Tey jii boo xoolee bu baax nag, domaine national presque amatul. Moo tax état buy defar infrastructure ci lu bëri day jëndaat ci ñi yor suuf soosule wala mu jël ci réserve yi mu yor. Tey nag lan la ñu war a def ngir loolu jeex, problème suuf soosule? Adama Gaye, expert ci wàllu décentralisation.
Mooy il faut que ñu fab xaw ma séminaire lañ koy tuddee, xaw ma ni ñu koy concertation lañ koy tuddee. Ak commencé woon nañ ko, ah xam nga lu tax ñu arrêté ko. Waxtaan ci terre yëpp, seet ba xam lan moo war a tax lii am.
Ñu defar loo xam ni dañu naan léegi daal tey nañ seet tey lii moo fii lañ toll, mooy l'état des lieux, fii lañ toll, fii war nañ foo jógee dem fee.
Nu mantamel amoon na benn commission bi doon càmbar affaire suuf Sénégal, waaye jeexalu liggéeyam ba léegi nii. Moo tax ñi bëri dañoo jàpp ni fokk ñu def li nu mel, ñu def kon ay concertation, su ko defee réforme boobule aboutir.
Mouhamed Ali mu baax li ñu nemmeeku Ndakaaru lañ nemmeeku tam ci diwaan bu mel ni Ziguinchor. Foofu tamit coowal suuf lam fay am bëri na lool. Leeral yeeg Lamine Ba.
Baraaf, Bukot Mankaañ, Kanteen, Jibok, Jaabir, bërëb yi nga xam ne nemmeeku nañ fa ay coowal suuf bëri na bu baax a baax fii ci région bu Ziguinchor. Daanaka néew na diwaan bi nga xam ne dañ fa dem ñàkk faa nemmeeku coow yi nga xam ne mu ngay dox diggante ñi nga xam ne dañuy faral di naan ñoom ñoo moom suuf si ak ñiy amal lotissement yi ngir séddale suuf soosé. Bokk na ci li gën a indi li nga xam ne nag moo di coow li mooy li ñuy nemmeeku jamono ji ci Casamance, projet agrobusiness yi bëri nga xam ne ñoo ngi koy taxawal jamono ji. Li ci gën a bëri ay entrepreneur économique di faral di ko soxla, di jaaree fa nga xam nag ci lotissement yi ngir am ci suuf soosé. Loolu di gën a fësal coow li nga xam ne dafay faral di dox diggante ñi nga xam ne ay béykat lañu te ñuy bañ ko laal seeni suuf ak lotissement yi nga xam ne mairie yi dañuy faral di ko amal te muy faral di te muy laal lu bëri suuf soosé. Li nga xam ne nemmeeku nañ ko ca Baraaf ak Kanteen firndeel na xeetu coow loolu nga xam ne nag dañuy faral di ko nemmeeku lu bëri ci Ziguinchor, ndaxte ca Kanteen ñi nga xam ne ñi nga yore seeni tool dañoo lànk ne duñu nangu lotissement bi nga xam ne moom la leen mairie bu Ñaagis jagleel, te ñu jàpp ne loolu bu jàllee dafay dàkkal li nga xam ne moo di mbéy mi ci dawaan boobile. Mairie bu Ñaagis jamono jooju porté woon plainte ba tax na am na ay ndaw yi nga xam ne tegoon nañ leen loxo ay weer balaa ñu leen di bàyyi, waaye jamono jooju ba léegi amul benn solution bi nga xam ne nemmeeku nañ ci. Loolu di firndeel ne coowal suuf yi nga xam ne dañuy faral di ko nemmeeku fi ci Ziguinchor daanaka gaawul am solution, muy ci yoon wala sax ci ay waxtaan yi nga xam ne communauté yi ko sekk ñooy faral di ko amal. Collectivité territoriales yi nag la ñuy faral di gën a tudd bu ñu bëggee situer responsabilité mu jëm ci wàllu coowal suuf soosé, ndaxte nee nañu lobby yi bëri yi nga xam ne jamono ji bëgg nañu suuf ci ñoom la ñuy jaaree, ba tax na ñi nga xam ne jamono ji nañuy nangu seeni suuf dañu ci doon béy, bu ñu yëkkati seeni baat di ñaan ñu bàyyi leen seen suuf ñu wéyal li nga xam ne moo di seen activité économique, kilifa yi daanaka duñ ciy bàyyi xel. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Lamine Ba. Dem ba dëkk bi di Ngoye Pofine, nekk ca diwaanu Fatick, ca commune bu Tataguine. Dëkk boobu nag askan wi ñoo génnoon ci mbedd mi di wane seen naqar. Li leen metti nag mooy ñàkkum courant bu dëkk boobu nekk kon ca diwaanu Tataguine, ndaxte Ngoye Pofine amul courant. Ay poto lañ fa sampoon 2019 ba léegi gis ñu dara. Tax sax ne nañu li ñu bëgg mooy askan wi bañ a dem wote ji dimanche, bank seen loxo ci élection locale yi. Aminata Goudiaby.
Askan wi yeewoo ci dëkk bii di Ngoye Pofine nag, ci seen place publique bu village la ñu dajaloo ngir wax li nga xam ne moom moo leen metti. Ay poteau électrique boo demee di nga ko fa gis. Nee ñu nag indi nañ ko fa léegi mu mat 4 at, ba léegi ñoom gisaguñu courant, déggaguñu ko. Loolu nag moom moo leen metti, ndaxte seen dëkk ba ba léegi dafa lëndëm. Robert Ndour moom moo yor kàddu chef de village bi.
Alors c'est trouvé que depuis 2019 lañ ne dañu bëgg a alors donc raccorder Pofine ci réseau yi. 2019 ba tey def na ay 3 ans, mais boo seetloo ba léegi dara amul. Et du coup alors xaar nañu ba sànn. Moo tax alors doomu Ngoye Pofine yëpp nee nañ loolu waratu fi am te dafee war a jóge.
Ngoye Pofine bokk na ci village yi nga xam ne ñoom ñoo gën a mag ci commune bu Tataguine, te ñoom dañu jàpp ne kenn fulaalu leen, kenn joxu leen gëdd.
Maa ngi tudd Koli Thiam, di doomu dëkk bi. Boo leen gëstoo seen ginnaaw, poto yaa ngi taxaw, fil yaa ngi taxaw, lamp yaa ngi ci, mais ba tey amuñu courant. Li ko waral nag du leen depuis 2019 poto yaa ngi nii taxaw, takkuñu, xamuñu lan moo leen téye. Dem nañ ci ñi nga xam ne ñoom lañ yaakaar ne mën nañ ci dara, mais jusqu'à présent le problème persiste. Te transformateur bi ñëw na, lépp ñëw na, raccordement rek mooy des.
Seen village boobu nag mi ngi bokkee ci dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci axe Ndiosmone Palmarin bi. Accident yi dañ fa bëri, ba tax na ñoom ñu ni dañoo bëgg ñu indil leen fa ay ralentisseur.
Man nag li ma gën a intérêt mooy doo daan bi ñuy wax fale. Li ma giti mooy li ma gën a métti mooy toujours nga oto yi dañu rey suñu mbaam yi, rey suñu mbaam xuuq yi, ri nit ñi sax dañu toujours ñu nga ci accident. Ma loolu métti na, ñaan nañ ko wax lu lépp nañ ko te mënuñu ko am. Ñu bëgg nag ñu góorgóorlu ci doo daan.
Mer ba futu nag la ñu def, ndaxte dañu jàpp ne autorité yi joxuñu leen gëdd gi nga xam ne moom la ñu yellool. Ba tax na nag ñoom ndaw yi ne bu ñu sañoon jour élection yi kenn du fa génn dem di wote ji. Loolu sax nee ñu dañu bëgg a wër village bi yépp, wax ko seeni wayjur ne leen nañu boycotté élection yi di ñëw. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM, rajo askan wi.
Wax ci leneen jëm ci saxaar gi di TER nag, tey jii nag 18 ci la di ci nag nit ñi di tàmbali paas ngir mën a dem diggante Dakar ak Diamniadio. Loolu gannaaw 15 yoo xam te ne dañ ko may woon kenn du paas. Waaye tey jii nag li ñu nemmeeku moo di ne am na ay jafe-jafe yuñ ci nemmeeku ci ñenn ñoo xam te ne bëggoon nañ jël TER bi. Reportage Ndeye Awa Bey.
Ab tekk tekkaaral lañ fi nemmeeku fii ci gaar bi.
Teeg bañ dul woon dagg ticket, agent de service voyageur bi di xamle ni def nañ lépp lu ci war ngir dem ak dikk bi ci TER bi jaar yoon, donte am na yu des.
Le premier train 5h30. En fait, chaque jour on est là à partir de 5h du matin, 5h15 du matin ñu tijji kii bâtiment yi, clients yi mën a dugg. 5h30 ñu commencé, à partir de 5h30 ñu commencé jaay ticket mbokk. Donc le premier train bouge, comme on dit. Premier train bi départ 5h30. Et des deux côtés, maanaam benn jógee Diamniadio, benn jógee Dakar. Arrêt bu ne 50 secondes, autant pour moi. C'est par exemple bu quitté Dakar egg Colobane, day garer 50 secondes. Mu fees ñàkk fees, ñu tëj mu démarre. Souci, pas grand chose, comme tout démarrage, il y a des soucis techniques des fois, des soucis d'adaptation et tout.
Njaga mi jaabante ci hall bi mel ni ku réer ba ñu ko dékkee suñu micro, lii la ñu xamal.
Mais ma ne, est-ce que boo yoree Orange Money wala Wave, à partir de chez toi mën nga ko sant? Je n'ai rien compris encore, ndax xam nga bu dee les cartes rapido ak sa Orange Money rek mën nga ko kii chargé.
Bis ni ki tey, payoor gi ci train express régional bi tàmbali na. Képp ku bëgg a jël TER bi, da ngay dagg ticket, lu ko mooy daañ la teg ay daan, nga fay ay alamaan jëm ci 1500 jàpp 2500 ci suñuy koppar.
Ndeye Awa Bey wax ci tiis gi dal ci kaw Assemblée nationale bu Sénégal. Député bi di Dieyma Ndiaye Ba ne woon présidente commission des lois moo génn àdduna bik. Ñi nga xam te ne ñooy ay nattangoom nekk ak moom ci assemblée, bokk ci nguur gi ak ci opposition bi, ne nekkoon na nit ku baax koo xamante ne ku ràññee woon la ci liggéey bi. Awa Mbaye.
Député la bokk ci kujje politique gi nekk ci Parti démocratique sénégalais, Marie Sow Ndiaye ànd ak tiis ak naqar ndax naataangoom bi génn àdduna di député bi Jéema Ndiaye Ba, bokkoon ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Mu gis ne nag Assemblée nationale ñàkk na njiital commission des lois, xam-xamam ñëpp ko séddoo, rawatina jigéen ñi nga xamante ne dañoo amoon sakk ci poste bi mu féete woon.
Jéema Ndiaye nit ku amoon valeur, jigéen bu baax, jigéen bu xamoon fu muy teg tànkam, te nag xam fu muy teg tànkam mooy tax depuis assemblée am Sénégal, depuis avènement alternance, moom mooy première femme bu yor commission des finances. Ñëpp xam nañ commission boobu que ni ku amul yenn xam-xam yi mënoo ko diriger. Donc loolu rek dalay wan que ni nit ku taxawu woon askanam la, mais nit ku bëggoon réewam la aussi, ba nga xamante ni doon na défendre les couleurs de la patrie.
Jéema Ndiaye Ba des ci xel yi ndax jamono ju mu liggéeyee rek ak fonction bu nu ko mën a jox, mu ànd ceeg responsabilité ba tax ñëpp ko naw. Bokk na ci naataangoom bi bokk ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, Aji Mergane Kanouté.
Ki ñu ñàkk tey ku sori si ñun la. Jigéen la ne Assemblée nationale yëkkati jigéen ñi ci xam-xam, ci taxawaay, ci mën la muy def, ci am comportement bu exemplaire. Man dafa la wax naan ko jiyee quand c'est important yow la, mooy assemblée bu jaxee dëgg yaay taxaw, ndax kat la mu jiitee muy commission des lois. Tey projet bu tàng bu ñëw Assemblée nationale, balaa kenn di wax ci ñun ci groupe bi nga xam ne moo la ñu bokk, moom dong moo amoon sañ-sañ wax porté lu nga xam ne tey moo fa ñëw jëmale ci ko askanu Sénégal.
Ci wàllu jëflante diggante nit ak nit, moom Jéema Ndiaye Ba amut woon xàjj ak seen ci député yu féete ci nguur gi wala ci kujje gi.
Assemblée kenn jëppu ko. Assemblée muy opposition, muy opposition mooy ña ku jegi muy ñun ñu ànd nag moom ci groupe Bennoo, ñun ñëpp dañ ko naw, am naa ñëpp jàmm, bëgg na ñëpp.
Honorable député Jéema Ndiaye Ba, tey ci ngoon ñu koy rob ca almeeri jullit ya ca Yoff.
Rob bi nag gannaaw levée du corps bi lay doon. Levée du corps bi nag nar a nekk bu 5 heures jotee ca hôpital Fann. Groupe Futurs Médias di koy jàll njabootam moom Jéema Ndiaye Ba, te di ñaan Yàlla woy fa suuf si kawam te xare ko àjjana.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu daaneel ak lu soxal élection locale yi war a am nag dimanche 23 ci weeru janvier. Ki nga xam te ne mooy mbërum coalition Wàllu Sénégal ca Mermoz Sacré-Cœur, moom nag ŋaññ liggéeyu maire ba fa nekk di Barthélémy Dias, ne nag dafa lajj ci liggéey bi. Seynabou Ly Mbacké doonoon tey ganuk RFM matin, ñu déglu ko ak Babacar Fall ak Georges de ci Diom.
Conseil municipal bi fi jógee si côté yu bëri bëri dañoo lajj si wet yu bëri. Du question nag kuy ñëw rek di sànni xeer et cetera. Tey képp ku dëgg di yeewoo si commune Mermoz Sacré-Cœur, lii may wax bu ko déggee dina Madame Mbacké li mu wax ànd nañ si côté yu bëri, parce que nag mairie bu mel ni Mermoz Sacré-Cœur leneen la ñuy xaar. Xaaruñu rek ay saaku ceeb yu ñuy jox ak ay kilo soble, du loolu la ñuy xaar. Li ñuy xaar mooy suñu dëkkuwaay, ñu dëkkin boo xam ne nii wax dëgg Yàlla dañuy gis suñu bopp ci commune ba ñu dëkk, ñu am sécurité ci biir commune bi, lampe yi ñu taal ko. Gis nga Sacré-Cœur fi mu nekk nii, crime am na fa, ay viol léegi am nañ fa. Timis bu jotee kenn ñemetul génn ndax lëndamaay bi ak insécurité bi fa nekk. Donc daal constat bi ñu def mooy commune bi ñun dañu war a jëlaat commune bi en main.
Parce que dem nañ ba gis ne commune bi téyetuñ ko. Commune Mermoz Sacré-Cœur téyetuñ ko. Commune la boo xam ne ça s'est dégradé à tout point de vue. Foo jël rek, muy santé bi, muy éducation xale yi. Donc dañu nekk daal benn équipe boo xam ne dañoo taxaw véritablement pour liggéeyal suñu commune. Ndax nag commune bi ñoo ko moom, ñoo ko bokk. Du ñu nangu nag di seetaan toog suñu kër ne ñun kat suñu yoon nekku si ba yëf yi di gën a nërmeel. Ndax nag gis nga candidat yu bëri yi nekk fii di wax, ñoom ñëpp si conseil municipal bi lañ bokk. Boo seetee 10 candidatures la ñu am, peut-être la moitié, ay 4 ba 5 si conseil municipal. Kon tey fu ñu ne maire bi rek, ñoom ñoo ko bokk, parce que dañ naan le maire, le maire, mais c'est le conseil municipal. Nekk nag si conseil municipal pendant 12 ans, tegu leen fi dara lu leer, tegu leen fi dara loo xam ne mën nañ ne duut baaraam ne lii yéen a ko def lu wér, en tout cas loo xam ne commune bi gis nañ ci seen bopp. Ngeen taxawaat ñëw ne da ngeen di wutaat mairie bi, dafa mel ni nag da ngeen yàpp population Mermoz Sacré-Cœur.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Dañ koy door lu soxal Mali. Am na délégation boo xamante ne ñu ngi koy xaar tey jii ca réew
Ministre des Affaires étrangères di Ablaye Diop moo ko jiite. Lu toll ci juróomi ministre, ñoom ñu nga Mauritanie ba démb ba léegi. Ñoom nag fas yéene dem waxtaan ak kilifa yi Mauritanie gannaaw bi ko waa CEDEAO defee. Ñu dem ca Nouakchott fekki fa Mohamed Diop.
Délégation bi nga xam ne nag jëwriñ ji yor wàllu bitim réew di Abdoulaye Diop nag moo ko jiite, am na ci yeneen ñeenti ministre, mu bokk ci rek yor wàllu biir réew mi, yor itam kàddu gouvernement bi di colonel Ablaye Maïga, ak jëwriñ ji yor wàllu dem bekk dikk bi. Jëwriñ ji yor wàllu koom ak lépp luy xaalis tam mu ngi ci biir. Feddoog tam jëwriñ ji yor wàllu mine ak courant ak ndox mi. Délégation bi gis nañ ci tam waa Conseil malien des chargeurs ak kuréel gi yor wàllu yooni suuf si ak groupement malien bi nga xam ne nag mooy yëngu rek ci wàllu pétrole. Délégation bi nag, boo ko xoolee, daa mel ni Mali mi nga xam ne mu ngi ci embargo te CEDEAO teg ko ko, mu ngi jéem a uti buntu ci dëkk yi mu feggool te bokkuñu nag ci CEDEAO, lu mel ni Mauritanie. Mohamed Diop, Nouakchott, RFM.
Délégation boobee, gannaaw laata moo dem Mali, mu ngi woon démb ca Conakry. Ministre yu Mali yooyu nag, njiital junte ba di colonel Mamadi Doumbouya dalal na leen. Jamono jooju nag, njiitu réew Côte d'Ivoire ma nga woon Libreville ca Gabon, ab tukki nemeeku bi nga xamante ne Alassane Ouattara yëkki na fa ay kaddu, addu ci daan yi nga xamante ne CEDEAO teg na ko ci ndodug Mali. Ñu déglu njiitu réew Côte d'Ivoire Alassane Ouattara. Seydou Nourou Ba moo tekki ay kàddoom.
Il est inacceptable qu'un régime militaire reste en place.
Xel mënul nangu ñoom ñi des militaire te réew Mali ne dañ fay toog 5 at. Loolu moom bu naree wéy dina tagga témbel kaaraange ca réew Mali. Loolu moom daanaka ñëpp xam nañ ko. Waaye tamit yeneen dëkk di dëkk yu gën a jege yu ci mel ni Sénégal, Côte d'Ivoire, daanaka duñ ci mucc, ndax sanction yi moom bu wéyee xam ne lu fa nar a demee. Kon ñu dañoo ñaan ñu daal di tegg yooyu lee daan na mu gën a gaawee, waaye tam mu ànd ak chronogramme, maanaam ab programme boo xam ne ñoom militaire ñoo ko daal di tëral ngir ñu amal élection nu mu gën a gaawee, mu am nag ci app boo xam ne daanaka xel da koy nangu te ñëpp daal di ciy ànd.
Conditions qui seront posées.
Jeexal ak Mali ak roppuk njiitu réew ma woon Ibrahim Boubacar Keïta. Ajuma gi ñu dëgmal lay doon. Ab cérémonie dañ ko def ca suba ga ca génie militaire laata ñoo yóbbu néew ga ca këram ga nekk ca Sébénikoro. Xamaguñ nag fan lañ koy ropp, waaye Jeune Afrique yokkal ñu ne gouvernement de transition bi li mu bëgg moo di dëju ba 3 fan, ñu wàccee drapeau yi nekk ci édifice public ya. Bu boobaa Ibrahim Boubacar Keïta nag mu ngi génn àdduna dimanche gi ñu weesu ca Bamako bi mu amee 76 at.
Jaajëf Georges.
Ca Soudan la ñuy dem. Ca Soudan.
Waaw.
Ca Soudan fi nga xamante ne juróom-ñaari nit ñàkk nañ seeni bakkan démb ci ay manifesté yi amoon foofe. Li ñu ñaaw nag ba léegi moo di coup d'état ba général Al Burhan def. Ay médecin ne ñi yor kaaraange gi dañoo tiire ay bal dëggantaan ci nit ña. Policiers yi nag dañ leen doon dàqe, di leen sox ay gaz lacrymogène, naka noonu itam ndox mu tàng. Coup d'état bi mu amee ba léegi ci 25 ci weeru octobre, 71 nit ñoom lañ ca faat. Ay cong amati ca Ituri, ca province bi nekk ca estu dëkk ba foofu ca République démocratique du Congo. Gën kaa tuuti 15 ñoo ca ñàkk seen i bakkan dimanche gi ñu weesu ci ñaari cong ya fa amoon. Ñu joxoñ nag baaraamu tuuma groupe rebelle bi di Coopérative pour le développement du Congo, di Codeco. Ñu ne ñoom ñoo def lu ni mel. Jeexale kook fële ca Tugal, député Malte bi di Roberta Metsola moom la ñu fal Njiital parlement bu Europe moom nag am na majorité ci premier tour ba, donte sax moom nangul avortement. Loolee indi woon ay coow yu bëri ñu ko ci doon ŋañ. Roberta Metsola moom moo wuutu doomu Italie bii di Sassoli mi génn àdduna 11 fan ci weeru janvier gi ñu weesu.
Léegi jeex na, jaajëf Georges.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wax lu soxal campagne électorale bi jëm sélection locale yi war a am dimanche, agenda, maanaam mbër yi fan la ñu nekk tey ji ak seen yëngu-yëngu, Ibrahima Diame lañ ci àndal.
Daanaka 5 fan moo des ngir ñu amal élection locale yi. Candidat yi nag di continuer ci seen activité ci bët gànnaaru réew mi, département bu Podor. Ñetti candidat ñoom ñooy jongante di xëccoo mairie bu Podor: maître Moussa Diop bu Yewwi Askan Wi, Mamadou Racine Sy bu Benno Bokk Yaakaar, Saër Niang bu coalition Booloo Liggéey Sénégal. Ku nekkoon mu ngi def li mu mën. Ñoom waa Yewwi Askan Wi ñu ngi woon ci quartier Mbodiène ngir def ay visite de proximité. Niki ngoon si la ñu war a dem ci Santhiane ngir amal ay débat ak seeni militant. Candidat bu waa Booloo Liggéey Sénégal moom Saër Niang, moom it mu ngi def ay visite de proximité gox yi di ci fii ak Suxima. Candidat bu Benno moom Racine Sy di dalal ay militant ci commune bu Ndioum. Cheikhou Oumar Anne di candidat Benno, moom it mu ngi amal ay visite de proximité. Naka noonu kii di Ousmane Sakho di candidat Wàllu Sénégal ci Ndiayène Pandawo, toujours ci biir département bu Podor. Candidat bu Ligue démocratique de xëccoo mairie bu Ndiayène, Amadou Mokhtar Dieng, di waajal benn meeting bu mag ci Ngendar. Ci Fanaye, candidat bu Benno Bokk Yaakaar di Alioune Gueye di wut moom it mairie bu Fanaye, war na amal meeting bu mag ci place publique bu Fanaye. Lu soriwul foofule, département Dagana, commune bu Baxol, ñetti candidat ñoom ñooy xëccoo mairie bu Baxol. Kii di docteur Mbaye Thiam, candidat bu CPJE, moom mu ngi amal ay porte à porte, ay caravane ci commune bu Richard Toll. Juróom-ñeenti candidat ñoom ñooy xëccoo mairie ba. Maire sortant bi di Amadou Mame Diop di amal ay visite de proximité ci Diamaguène Gaaya 2 ak benn meeting bi mu war amal niki ngoon diggante quartier yi di Xuma Sanc, Xuma Centre ak Xuma Thiarène. Ñu des ba tey ci diwaanu Saint-Louis, waaye nag ñëw ba ci capitale régionale bi, chef lieu de commune di Saint-Louis. Foofu nag waa coalition Wàllu Sénégal ñoo ngi wër quartier yi di Càmba, Pikine 2 ci suba si. Ci ngoon sa nag war nañ dem Njolofeen ak Cité Ñax. Jóge Saint-Louis wutali région bu Fatick, commune bu Diouroup. Foofu ñeenti candidat ñoom ñooy xëccoo mairie bi. Waa coalition Benno, kii di Tamsir Faye la ñu def tête de liste, mu war a wuti kon mairie bu Diouroup. Moom sax mu ngi def ay visite de proximité dëkk bi di Diop Ndofène ak ci 14 amo yi ko wër. Wutali nag Casamance, région bu Ziguinchor, commune bu Bignona. Candidat bu Benno Bokk Yaakaar di Mamadou Lamine Keita wàcc na ci quartier bi di Kadiamor ngir def ay visite de proximité yu nga xam ne nag dina ko boucler ak li muy duppee réunion populaire d'information. Jeexale nag diwaanu Sédhiou, commune bu Bounkiling. Foofu tamit juróomi candidat ñoom ñooy jongante. Bokk na ci Ibrahima Dramé, tête de liste Benno, moom meeting la war a def. Boubacar Dramé, candidat coalition Nay Leer, Abdourahmane Tamba, coalition Yewwi Askan Wi. Ñoom ñaar ñooñu lay ay porte à porte la ñu def. Waaye kii di Amadou Bamba Dramé di candidat Gëm sa bopp mu ngi amal benn caravane.
RFM li ci yéenekaay yi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, seen savon yi di créole, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Wasin ba dem toll fa la Aliou Cissé kii waa këram toll. Suur soi nañu ci li wér péng ne gaynde Sénégal yi war a football seen match de poule bi mujj ci Coupe d'Afrique bi, ñaar rek ca mën a am, mu di gagné wala gasax. Record yéen kay nañu fi ñuy séntu Lions yi tey ji moo di gagné Malawi jiitu ci groupe bi. Stade yéen kay nañu du loolee rek moo wékku ci ndam li ñuy xaar ci gaynde yi ngoonuk tey ji seen digg ak Malawi. Am na yeneen yu ca laxasu, yooyee ca laxasu journal L'As xëy na dañu ko làqartil. Mi ngi ñuy xamal ne Sénégal bu gagné Malawi ci ndam lu yaatu dana tax mu mën a dem ci huitième de finale yi, waaye dina mën a tax mu jiitu ci ab poulam. Te bu boobaa fa ñu nekk ba Coupe d'Afrique bi tàmbale ak léegi mu di ca Bafoussam fa la ñuy desandi. Ñu des ba tey ci matchub Sénégal ak Malawi bu tey bi ak L'Observateur mi ko xëyee ci xëtamu njëkk. La mu ci bind moo di Lions yi ñoo ngi jëm ci opération lance-flamme. Mi ngi ñuy wax it moom L'Observateur ni mu jàpp ne noonu la équipe bi war a tëddee tey ji, mu di 11 départ probable yi, ba di ñu wax ne góolub Sénégal bi di Edouard Mendy gagné démb raayeb góol bi gën a taqe ci 2021 gi, mooy góolu ci matchub tey bi. Le Quotidien nañu tey la.
Góom di way dëtt baam way deret. Gaynde yi bu ñu xoolee ba felem yi di waa Malawi def leen ko, bu boobaa tama du leen ëppi buum. Sud Quotidien bind ci xëtamu njëkk ne défi wu gagné fa la ñuy xaar équipe bi. Walf Quotidien ne ko boole ca kit football luñ xam lu mën a dalum xel, loolee bokk na ci li ñu séentu ci gaynde yi. Kalidou Koulibaly mi ñu ne dafay bokk ci jonganteb tay bi, Walf Quotidien mel ne ne ku ci xaw a amuk jaaxle. Li tax moo di moom Kalidou Koulibaly ba mu gëjee football ak léegi def na diir, ndax mi ngeeg physique wala rythme bu mën a tax mu football match tay bi. Tey journal Le Témoin li mu xëy ci xëtamu njëkk moo di bali fetal yu douane Sénégal si siir ca porum Dakar. Yéenekaay bi nañu ci patrouille bu ñu doon def ci géej gi ca la ñu arrêté benn bateau bu fekk baax Guyane, fekk ci ay bali fetal, munitions de guerre yu bari yoo xam ne ak njëgam boo ko doon xayma daanaka dafay jege 3 milliards. Vox Populi nañu ci ñetti conteneur la ñu fekk bali fetal yooyu ci benn bateau bu ñu naan Eolica. Bateau ba Guyane la cosaano, équipage ba woon ca bateau ba yépp Vox Populi ne nañu jàpp nañu leen. Libération nañu ñeenti marin yu dëkk Ukraine ñoo newoon ca bateau ba, ñoom ñëpp la ñu teg loxo. Jamono ji ñoo nga ñu tëye ci garde à vue. Journal bi tegal ñu ci xëtamu njëkk photo yu ñuy séenee conteneur yeeg bali fetal yi. Kàddu yu mel ne bali fetal moom la Aliou Sall yàq Ousmane Sonko. Jëral xët mu njëkku Les Échos ca télévision bii di 2STV. Yéenekaay bi nee nañu fa la ñu ko invité woon moom Aliou Sall, waaye lu mu yàqul Ousmane Sonko ci émission ba rek da koo fàtte. Aliou Sall nee na Ousmane Sonko mooy yées Hitler ci ak mbon. Ousmane Sonko du wax dëgg, àddunaam yépp di wër di duuralaate la, heure bu ubbee gémmiñam tojaanga la cay wax. Aliou Sall ne su ma gisee nit ku mel ne Khalifa Sall wala Malick Gakou di ànd ak saar yu mel ne Ousmane Sonko, c'est décevant. Mu ne man maay kii taxaw ñàkkante ko Ousmane Sonko, lu mu bëgg rek dinañ ca dem, ndax Ousmane Sonko du nit ku baax, dans ce public la, ku bëgg a nuppalu ci moom da nga koy jàppee noone. Ci noonu ñu dem ci La Tribune ci élection locale yi. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne ci candidat yi yootu 557 postes maire yi ci réew mi, ñaar ñoo ci am, mu di ay liggéeykat ak ay naxaatekat. Abdoulaye Diouf Sarr, candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie bu Ndakaar, Vox Populi nee nañu marchand ambulant yi jox nañu ko bopp, moom la ñu àndal, moom la ñuy jàppale. Li leen Khalifa Sall dëgër piroon ba muy doon meerum Ndakaar bokk na ci li tax ñu wan ko ginnaaw. Journal bi di laaj ndax loolee marchand ambulant yi guuxal Khalifa Ababacar Sall du yàqal Barthélémy Dias ci Ndakaaru. Ca mairie bu Sicap Liberté, mbër ma fa Benno Bokk Yaakaar samp mu di seenub candidat di Zahra Iyane Thiam moo xëy di waxtaan ak waa Rewmi Quotidien. Ma ngay leeral ca waxtaanoo programme bi mu tegal waa Sicap Liberté, bay xamle ne amul sikki sàkk ci ne bu ñu génnee ci élection locale yi, mairie bu Sicap Liberté ci loxoy Benno Bokk Yaakaar lay mujj, dañuy gagné élection yi. Vox Populi nañu kii di Maodo Malick Mbaye ma ngay wane boppam bu baax a baax ca Thiès. Journal bi nañu doonte investir ñu ko moom Maodo Malick Mbaye ne tête de liste ca Thiès, waaye démb def na fa mobilisation boo xam ne mboolem ku teewoon ca ndajama rek, mobilisation beeg nit ñu takku ñeeg mbooloo mu bari ma fa newoon yéem nañu la. Njiital ANAMO gi di Maodo Malick Mbaye di xam ne ci journal bi ne nekkinu mucc ayib ngir askanu Kees moo ko tax a sóobu ci politique, te ci loolee dafa jàpp ne Benno Bokk Yaakaar mooy espoir bi. Mu ne it centre de vote bi gën a mag ca Thiès ma nga ca diwaanam di ca Cité Lamy, moom Maodo Malick Mbaye sasoon na ko ngir Benno Bokk Yaakaar gagné ko. Ki perte mooy père de famille bi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi, benn père de famille la bu wut këram dajale fa ay xale yu jigéen ñuy jaay seen bopp, mu ci encaissé wàllam.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, seen savon yi di créole, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye leen ci àndaloon. Mbokk yi, foofu yéen ak yéen mu nekkoon xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène àndoon ceeg yéen ci micro bi, ànd ak Abdoulaye Diop ci machine bi, Ibrahima Ndour ak Aliou Ba ca production.